Damel, maa ngi fi. Ça va, alhamdulilah. Maa ngi sama kër. Ma ñëw fa léegi nii. Waaw, baax na, waaw. Dégg naa la, maa ngi ñëw. Woote rek.
Waaw, waaw, kañ nga fi?
Man léegi laa fi.
Ah, boo ñëwee doo yëglu.
Waaw. Ah non, non, demel.
Yegg si deme nañ ci biir.
Non, fii baax, fii baax, fii baax, fii baax na, fii baax na.
Doo yegg si?
Déedéet, baax na.
Ah waaw, baax na, maa ngi génn te ñëw fa.
Ah buur, waaw Aïda, na ngeen def? Maa ngi fi, ça va.
Alhamdulilah.
Excellent, ça bi.
Déedéet, déedéet, bàyyi ñu toog nii.
Ah, doo ñëw si
Moo gën a féex te du yàgguma.
Waaw, baax na.
Du yàgg. Jomaay egsi.
Toog leen, toog leen.
Parce que Jomaay toogal nii.
Buur, na nga def nag?
Maa ngi nii rek Aïda.
Naka taxi bi?
Yee, taxi baa ngi fi di lëj rek. Xam nga dëkk bi moom balaa ngaa def juróomi course, ah, di nga wax lu set. Waaw, dafa xat, y a trop de voiture. Alors kii Jomaay la tudd.
Jomaay, na nga def?
Moom jàngalekat la, c'est un professeur. Waaw, man maa ko wutaloon fu mu dëkk fii kër Subeeru, ci immeuble bi. Waaw. Kii mooy Aïda. Moom la ñu samp ñun suñu ndënd bëgg mu jiite quartier bi. Li tax nag ñu def ko mooy jigéen, vision am dafa large. Waaw. Waaw, te jigéen ñu am inspiration lañu te mën a defar. Après dinañu gën a dugg ci détails yi li tax ñu choisir ko moom. Waaw, innovation la sax. Waaw. Alors moom dafa ñëwoon interpeller ma par rapport ak doxalinu quartier bi. Am lu ma doon jooy kër Subeeru, parce que soxla tranquillité ci liggéeyam, war a nelaw, xale yi di toog ci buntu palanteer yeeg di connecté ak yuuxu beeg attaaya ji fu neex waay samp sa bâche, nu neex waay def. Mu ni woon day ñëw retirer caution dem dëkk feneen. Ma ni ko xëj na foo dem dina niroog fii, te am na lu nuy yoot buñ ci tegee sunu loxo, quartier bi dinañ ko redresser bu baax. Bis bu ñu jotee ci quartier bi, yooyu yëpp dinañu liggéey étroitement avec la police, le gouverneur et le préfet, ñu redresser quartier bi yu bëri, ñu tegaat ko ci yoon, ndax quartier bi dafa bëri pëcc xoo um réeroo. Alors daal mu ni ma nangul naa la ko, ñu waxtaan ci loolu, mu ni ma man je suis prêt à vous aider. Ma ni ko ah, mu ni ma waaw. Te xam nga un professeur xelam yaatu na, mën nañoo dimbali ci lu baree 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 bari. Waaw, moom daal en quelque sorte il est venu pour adhérer daal. Waaw, ma ni ko nag nañ dem ma yóbbu la ci ndey mbilli gi, man damay gunge rek. Waaw.
Talla. Waaw Talla, lan la loo may sewe léegi nii?
Ça va.
Xëy xëy si nga. Mais kaay ci biir.
Fii baax na.
Non, Talla si su nag waaw, mais garaaw. Père. Ndax yaa na père sax. Père. Père Damel.
Yow.
Ëpp. Tey sam père ak.
Oh, waaye xew nam naa la.
Mais père, ci loo ne?
Mi ngi ci.
Mais saa yi xëy xëy si na de.
Ko la.
Talla.
Anum.
Mi ngi fi toog, nee naa kay kay du dugg mu bay.
Talla. Talla.
Ouais.
Kay. Toog nii.
Ma xam. Nii de laa fekkee fii mu toog.
Ana fiche de parrainage yi?
Dama ko fàtte sama kër.
Dama ko jëli ko. Fiche de Parrainage boo ko indi dama jël ko.
Père, taal mi ni nga ko def metti na de.
Yo la ma lii laa koy def de. Politique. Boo jàppee jàppal.
Ah, mënoon nga kaa suturaal nag.
Amoon naa intention sa suturaal, mais maa ni waaye du ma ko def. Kii ma nga jàpp yow kër ba muy ànd ak yow. Lan la fa def këram?
Waaw, moom dañoo dàq moom.
Dàq. Eh waaye yow affaire politique nii. Lépp fii lay resté.
Adduna la yem.
Adduna la yem.
Mais à part loolu, mais père, koñ bi yaa ngi koy yëngal, koñ bi yaa ngi koy tas. Non, quartier bi fu mu nekk nii sa tur la ñuy waxtaanee.
Ah.
Financement yi nga defal mairie.
Waaw.
Ak boy yi xaalis yi nga leen jox.
Waaw.
Non, mosuñu woon xam ni que nee nañ degré de social boobu doon mi ngi woon ci yow.
Waaw yow ba politique judduwul de.
Non père, nag fu mu nekk nii moom, ah man moom xam nga ci chiffre laay dox.
Wallaay.
Su ma defalee sama bopp sondage, ñu lay toog di la waxtaanee ak yooyu yëpp, boo ko dajalee normalement ci yoon yaa ngi am 58%. Premier tour nag.
Ah.
Yaa moom affaire yi. Premier tour yaay gagné.
Mais non Yàlla gis nga boobaa. Jàkk ji dafa rëy, jàkk ji.
Jàkk ja.
Jàkk ji. Moo koy wàññi. Def fa ay magasin.
Magasin.
Waaw. Côté bii ma wàññi def magasin, côté ba ma wàññi def magasin.
Waaw, mais père, ba yi duñu kaas.
Waaye lu indi xaalis. Noddu allahu akbar sami allah rek la ma fa nekk di jaay di indi xaalis.
Si père, loolu dina jur coow de.
Lan coow? Ku coow. Gis nga foofu poste police laa fay créer pour les enfants drogués là. Pas yi coow si jàkk ji. Ku coow ma yóbbu la foofu procureur. Tëj.
Mais père, nga foog ne jàkk ji bëriwul coow, du doo jël terrain bi rek, te terrain football bi.
Eh bàyyi coow xale yi tere xale yi bëri coow. Tey terrain bi boo ko laalee xale yi dañuy bëri coow, dañuy indi coow. Jàkk ji moom amul coow. Allahu akbar sami Yàlla neenam rek rabana wala kal xam rek a fa de. Yàlla ñëpp Yàlla nii kii yow bu ko dee de nga wàññi. Yooyu bàyyi bay sax ngay man leen amul wàññi.
Ah, macha Allah, kon Diomaye, bienvenue.
Merci beaucoup.
Kontaan nañ torop li nga ñëw ànd ak ñun.
Waaw, moom koy sama papa buur bi moom daanaka wax na lépp. Waaye li Yàlla di def rek, comme ni nga ko expliqué, yenn situation yi taxoon na sax ma bëggoon génn. Ba ñëw ba ne ko damay jël si sama question pour dem. Waaye bon, bu ma expliqué situation bi yëpp nu mu demee daal. Bon, c'est là que ne ah li ngeen ni yéen bi ngeen am daal rafet na. Léegi daal nee naa ko lépp loo xamante ne daal sama contribution mën naa ko see joxe. Muy sama xalaat ak sama xam-xam, incha Allah dinaa ko si def.
Incha Allah.
Ah Diomaye, loolu ça nous fait vraiment plaisir. Xam naa dinañ la soxla, nañ soxla sa expertise tamit. Surtout si problème document yeeg sunu projet bi ñu taxawal nii.
Waaw, moom koy demoon na sax ba expliqué ma si wàllum parrainage yi. Ne ma yéene woon si liggéey bi bu baax incha Allah. Ma ne ko ba xaw ma na fu mu toll, waaye ne woon naa ko daal ba nga xasee ba pare daal man mënoon naa si jàpp, ndax xam naa ne moom am na as tuut bu mu si xam daal.
Waaw, ma ne parrainage yooyu moom fu mu toll?
Talla moo ko yor pour.
Waaw, wool Talla nga présenté ko ko. Comme ça ñoom ñaar ñu liggéey ci.
D'accord, baal leen ma tuuti rek.
Waaw, du dëgg ah. Booy nekk ak ay saay-saay da nga leen a jiitu en avance, ngay nekk ci seen kaw. Wool Talla. Jëlul.
Jëlul Talla, fan yëpp nii la may def, day sonné rek.
Tàmm nii nag baaxul de.
Waaw, day sonné rek. Xaaral ma essayé waat.
Ah, li mu bëgg a tàmm baaxul waaye. Jëlul ba léegi.
Ba léegi jëlul.
Ah non, da nga fay dem.
Jëlul, kon dinaa fa dem.
Dem fa.
Diomaye, kon dinaa fa dem. Léegi su ma récupéré parrainage rek naa la woo ñu coordonné ma ak yow. Ñu liggéey ci ensemble.
Merci.
Baax na.
Aïda acca man Déedéet, bàyyil ma dem, xam nga ni buur amul jot.
Mais bu doo leen toog fii. Waaw, dëgg la, amoo jot moom.
Waaw, damaa man fu ma toll damay teg cin.
Jërëjëf, jërëjëf. Su ma jotee parrainage rek naa la woo.
Waaw, incha Allah, amul benn problème, amul benn problème. Merci beaucoup waay sama Aïda.
Jërëjëf Aïda. Te baal nañ la gunge bi.
Ah, baal nga ma, waa kay, waa kay, jërëjëf.
Merci bien. Merci, jërëjëf.
Yow ñëw de.
Père, nga foog ni Talla dafa toogee këram.
Voilà, mais noonu.
Waaw. Mais Talla nii ngay fëggee. Da ngay taaj bunt bi xanaa.
Man de koy joomi naa si taalam bi.
Waaw, Talla dafa bari.
Mais Ndakaar yow kii joomul la.
Waaye man kay jombal na ko.
Ah, lan la?
Ndax.
Mais ana parrainage bi?
Mu ngi nii.
Parrainage doo ko jox. Boy taal, yow lan la? Yow xanaa ñu jiw sa kër bàyyi. Ah, am am am. Yow xanaa yow ñibbi si woo.
Ah, non.
Xool bu baax.
Ci père, lii moom waa koñ bi la. Xoolal Fall DJ.
DJ.
Waaye mooy ku ñu romb rek ko doon ataaya foofu noonu ci buntu kër gi. Say dëkk non pare na ko. Waa mère Nabou.
Mais Nabou. Laay, mais Nabou def naa pare na.
Pare na ñu kay. Mais xool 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 Thiamas. Thiamas dafa signé de.
Doyen, mais yow lii soxla woo ko.
Ah, dina soxla ma ko.
Mënoo ko utiliser it.
Indi ma ko. Ma jox la, xanaa yow ñibbi si woo. Sa kër baay. Wala yow ñibbi si woo.
Ok.
Ah. Lii man doyuma ko dara, xam na laa koy doyee. Yàqal leen. Ndax man am naa parrainage ba pare.
Man naka laay def nag léegi ñële la laa leen di wax.
Waaw, yow xanaa da nga ñibbi siwul yow. Mais Ndakaaru. Lii de war nañ ko officialiser. Gis nga kii jar na sax ma photo ak moom.
Waaw, da ciy baax.
Da ciy baax.
Waaw.
Ah
Kay.
Mais lii ça nous arrange.
Mais jarul photo.
Ah da xanaa yow ñibbi si woo sa kër bàyyi yow.
Père, kaay toog nii ma photo leen, kaay toog nii ma photo.
Taal man taal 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 mel taal ñibbi si woo de. Am. Eh, photo bi nag da ngay ree de. Da ngay ree. Nii ma. Mais da la voilà.
Ouh, père.
Ma xool. Voilà. Voilà.
Dugal naa ko yàgg.
Toogal. La ilaha illallah. Ah.
Mon père, ñëpp kontaan nañ.
Lii dama bëgg téye ko bu baax a baax. Gàtt ko.
Waaw.
Lii dama bëgg gàtt ko bu baax a baax.
Amul problème, lii kay dama koy garder.
Oui.
Mais père. Liggéey bu rafet bii nii Talla def. Liggéey bii nii. Non, mérité na dara quoi. Ndax Talla lii coono gum ci daj xam naa ni bëgg na supp wala benn añ bu baax.
Yow loo bëgg? Waaye yow ma taal lan la?
Du dara.
Bëggoo dara. Bëggoo dara day amul dara la nekk sa xel.
Baax na.
Lan nga bëgg ñibbi?
Waaw.
Yow nga ñibbi.
Waaw.
Dama.
Mais lii.
Taal lii man maa ko moom.
Père, lii dama koy dem denc sama kër.
Denc ko bu baax a baax. Lii neex na de.
Allo.
Wàcc nga.
Wàcc na, yaa ngi toog.
Maa ngi toog si loolu.
Maa ngi nekk toujours.
Sonn rek.
Ba atampaane. Sonn naa nag vraiment. Waaye yow liggéey bi daa metti waaye.
Sa projet bi yaa ngi ci ba léegi.
Projet bi maa ngi ci kay. Maa ngi ci de.
Décidé.
Décidé naa. Ah Bu baax.
bu baax. Te sama mère bi ma teggil tey 1 million.
Mu ne.
Suñu mère.
Moo la teggi ñaata?
1 million.
Waaw.
Léegi nag moom laa la bëggoon jox.
Man mii. Ah waaye 1 million bëri na de.
1 million da laa jox.
Mais ma yaakaar ne yow mi bokk sa natt ba heure bii yaa ma ko gën a soxla.
Certes amoon naa soxla ci xaalis bi, mais min jiɗi tottuɗema xaalis o gummoɗa marché comis. Déjà ni ngay toroxalee moodi mbokk mën na jóge fee ñëw fekkee ko aɗa andi ɗum ɗon yooɗaani.
Wala.
Waaw, loolu dëgg la tamit, mais
Ah, loolu rafetul de, ni nga koy toroxalee nii si digg nit yi moom. Koreeji na waaye ummaade to tan fotta heen. Loolu boobaa lan ngay wax?
Nga jël cinq te nga ba ma jël 500 000 rek te dinga ko soxla.
Non, jëlal 1 million yi rek nga jéem a lijjanti remboursement.
Mais bëgguma tamit, bëgguma la disturb tamit.
Non, garaawul. Yow pour nga commencer man amul problème, mën naa xaar.
Ah.
Damay xaar yow nga commencer. Noonu lañuy def.
Yàlla baax na, danga def rëy na de, wax dëgg Yàlla.
Yow ñoo far sama waay nga.
Boobu ba léegi maa ngi lay xool ngay tëddafal de man bëgguma sekk ak yow lenn, yow suma waay ka.
Waaw.
Man temps yi sax dama laa xaw a soxla, xam nga, mais depuis boobu yaa ngi bàyyi buur. Une semaine nag laa la may nga génn ko.
Damel,
Ah.
dëkk bi dafa am yoon. Séq nañ teraanga joo xamante ni mënumaa tëb tëb rek génne ko.
Li tax?
Il faut ma naxtaan ko.
Yow léegi du koy bàyyi fii mu may naxtaan di ma yàqal. Locataire la fi, dëkku fi.
Waaw, léegi
De mu ngi may yàqal lépp.
lum la yàqal? Damel, da ngay xam ne dëkk bi dafa am yoon. Yàgg na fi, séq nañ teraanga, mënoo tëb tëb rek génne ko ca biti. Dinaa naxtaan ak moom nu mu génne nag.
Lu tax loolu?
Mënuma ko.
Damaa bëgg na bul génn de, bu génnul man dinaa dem domaine.
Dëkk bi dafa am yoon.
Tamit la bu génnul buur laa la wax, bu génnul dinaa dem domaine.
Waaw. Waaw. Waaw, buur, na nga def? Sant alhamdulilah. Ana waa kër ga? Bisimilah, toogal. Na nga def? Ana waa kër ga?
Ñi ngi fa.
Alhamdulilah.
Damel mii ñëw di la napp ci sa yëf. Et puis man Subayru defuma la dara. Waaye dinaa la xamal mbir de. Gis nga kii jarta topp jarta tiit. Ndax moom li ko fi dese bëriwul, day dem.
Kan nga wax Damel?
Waaw.
Damel yàgg na maa moom ci quartier bi de, ba ma fi ñëwee ba léegi ci quartier bi maa moom la. Damel dina fi naqaree jële de.
Waaw, léegi nag xaaral ma fay la sa location bi sama dem. Gis nga ñun Ayda ma ñu samp mooy doon chef de quartier fii, teel sa xaalis.
Kan mooy Ayda?
Ayda mooy jigéen ju mën góor gi, mooy boroom xel mu sell mi.
Ayda laa bëgg nga boole maa moom, mu am nu ma def ak moom.
Subayru mënu leen bàyyi seen jikko yi ngeen yor. Yéen kii faloogul sax ngeen bëgg ko ger. Yéen daal bu ngeen sentir ni nit a ngi waaj a am poste rek ngeen ragal ragal yi wut nu ngeen ko gere pour après bëgg caa am dara. Da nga def ni yow daal Ayda bu faloo mën nga ko ger après mu bàyyi la ci sa yu jubadi yi nga ne. Quartier bi dañu koy redresser.
Man dama laa wax ma am nu ma def ak moom rek nga ne ger.
Voilà. Waaw, baax na bu fekkee daal ay idée ngay indi yu avancer quartier bi. Ah, mën nga ñëw, mais bu yëfee yëfi ger ak pour yii nga nekke ni ñu bàyyi la ko nga nekke ko ci quartier bi, duñu ko nangu.
Waaw. Waaw.
Merci.
Buur, buur, pourtant buur yow laay woo de.
Bàyyi ma dem.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Oui.
Talla.
Eh, Aïda.
Na nga def?
Comment tu vas?
Ça va Talla?
Ça va, alhamdoulilah.
Ça va, merci.
Ça va bien.
Fan yëpp maa ngi lay woo mais doo jël, mbaa du dara?
Waaw. Non, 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 du dara. Xam nga des fois su ma nekkee si parrainage bi, portable bi si dama koy bàyyi si kër gi.
Waaw. Waaw.
Waaw, nekk si parrainage rek, mais nag moom du dara, du dara Sénégal.
Ah, loolu moo tax. Loolu sax d'ailleurs moom fi indi woon. Parce que buur dafa am benn xale bu góor bu dëkk si ginnaaw bu ma présenté woon. Léegi moom nee na dafa intéressé wu daal si li ñuy def. Donc dafa bëggoon fiche yi comme ça mu jot si. Bu ko defee ensemble ñu vérifier pour éviter doublon yi rek daal. Ba mu ne woon naa ko jël si yow, waaw.
Waaw. Waaw, mais loolu war na mën a ne, war na mën a ne. D'ailleurs sax xam nga man parrainage bi dama ko jëloon daal di koy recopier si benn clé parce que xam nga moo gën a wóor.
Waaw. Waaw, dëgg la, moo gën a wóor.
Par la suite nag ma jël fiche yi, clé yi, ma am ku ma ko dénk.
Danga ko dénkaane.
Mais moo gën a wóor parce que fi ñëppay dugg, ñëppay génn, te ñee dañoo doy waar.
Dëgg la. Waaw, dëgg la, tu as bien fait.
Loolu la rek. Waaw, loolu la rek. Te sax boo bëggee sax tey su guddi sax Mën naa ko récupérer. Daal ko indi sa kër nga woo waa ji.
D'accord, kon dinaa la xaar léegi, naa ko woo comme ça guddi ngeen tase kër ga ma présenté la ko.
Waaw, xam nga noonu moo gën. Non, yow yaa fa waaw. Waaw, voilà, ok Aïda, voilà.
Waaw, d'accord.
Mais pardon Aïda.
Waaw.
Ma ne xam nga sax jarul sax vérification neen ndax am na ay doublure ou pas. Non, jarul, parce que man dama ko xool xoolaat ko. D'ailleurs sax maa ngi doon nee sax pour ñu jiitu gaa yële. Dans la semaine man ma dem déposer.
Ñu def nga déposé ko.
Waaw, ma déposer ko, waaw.
Waaw, mais est-ce que doo xaar, parce que xam nga comme ñun on travaille en équipe, comité la.
Waaw, équipe la, waaw.
Léegi doo bàyyi rek après ñun ñu xool, après ñu demandoo ensemble déposé, def naa moo gën taala wala. Waaw, léegi daal boo ñëwee ma présenté la ko rek, comme ça on va travailler ensemble.
Oui, waaw, d'accord. Waaw, d'accord, naa fa ñëw tey si guddi.
Waa kay, naa la xaar. Waaw Talla, merci waay.
Waaw, incha Allah, ok. Au revoir.
Ok.